Sheytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ànd ak seen YouTube Guiar Sarr TV, di leen nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ci weeru tedd bi, di ñaan Yàlla mu kattan ñu, kattanal leen bañ mën a eggale lees ci weer wi lépp. Yàlla def ñu tawfiix, ñu am wér ak mën koo jaamu, te lépp lu ko ci jaamu Yàlla nangul ñu ko, làqal ñu ko fu yàq eggul. Mbokk yi, ñeen tey ñu ngi ci seen guddik, ñu ngi ci guddik fukkeel gi ak benn. Guddik fukkeel gi ak benn nag, Sëriñ Suhaybu wax na ni ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu ci nekk mu jàng ca Fatiha benn yoon, jàng ci inna anzalnaahu fi laylatil qadr ba saaro jeex juróom-ñaari yoon, jàng xul yaa ayyuhal kaafiruun moom it juróom-ñaari yoon, jàng xul huwallahu ahad ba saaro jeex moom it juróom-ñaari yoon. Bu sëlmalee mu wax la xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Loolu nag nañ ko bañ a wax xam ni ko ñeneen ñi di waxee naan laa hawla wala quwwata yooyu, waaye nañ wax laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Ku ko mënewul noonu nag moom, bu fekkee sa làmmiñ moo gàntal, nga wax ko ni ko sa làmmiñ mane rek te nga am jubluwaay wax lii, nga wax ko 70 yoon, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo man rek, mën na allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, wala bu man rek moom it 70 yoon. Des na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj, te la ju ci nekk des na ko ca bindal tuyaabay jaamu Yàlla am at. Te dana mel ne itam ku goreel 1000 jaam, saraxe 1000 dinaar, reggal 1000 ñu xiif, wodd 1000 yoo xam ne 1000 nit yoo xam ne dañoo rafle. Te lépp lu ci nekk, lépp loo xam ne nekk na ci kaw suuf, dana ko jéggalul Yàlla, moo xam loolu lu wow la wala lu tooy. Te dees na ko musal ci balaa yi ak fitna yi ak xiif ak ragg. Ragg nag mooy feebar, ak saddum jinne. Te dees na ko musal ci metiti dee, te dina tàbbi àjjana, te deesu ko xisaab. Loolu mooy naafila tey gii ak ay ngëneelam. Jëfuloo def ndax ñeenti rakka la, rakka bu ne Fatiha nga jàng benn yoon, jàng inna anzalnaahu fi laylatil qadr ba saaru jeex juróom-ñaari yoon, jàng qul yaa ayyuhal kaafiruun ba saaru jeex moom it juróom-ñaari yoon, jàng qul huwallahu ahad ba saaru jeex juróom-ñaari yoon. Bu sëlmalee mu wax laa xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim 70 yoon, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam 70 yoon. Loolu naafila gi. Ñaan Yàlla moo ñu dégg ak topp, nangul sunu jaam Yàlla, defal ñu tawfiix ak taysiir, kattanal ñu, moo ñu wér bu ñu mën a eggal koor gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.